Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci wàllu xarala wi seen mbokk Adja Issa Niang, Sud FM seen rajo, ci seen jotaayu tafsir mi leen defal bés bu jot waxtu bi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji Oustaz Alioune Mbaye mu nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ñoo ngi ci suuratu Daariyaat, ñoo ngi ci aaya 59. Waaye ñu ngi koy baaxu ji defe mooy jàngal aayaat door a ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Fa inna lilladina zalamu danuban mithla danubi asxaabihim fala yastacjiluun. Fa waylun lilladina kafaru min yawmihim alladi yuucaduun. Sadaqallahu alazim wa ballaga rasuluhu alkarim wa naxnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min alshahidin. Allahumma ij'al alqur'ana lana fi dunya qarina wa fi lqabri mu'nisa wa fi lqiyamati shafia wa ala siraati nuura wa ila aljannati rafiqa wa baynana wa bayna sitran wa xijaaba wa ila alxayraati kulliha dalilan wa imaama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa akramal akramin. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci ak seen njaboot. Ngi ñaanal sëriñ ñi daara yeeg dongay daara yeeg yaayi daara yi. Tabaarakallahu, di am mbégte lool ci nit ñu wuy see ca sunu tariba, gone ya mokkaloon ak seeni bokk ak sunuy bokk ak ñiñ bokkat liggéey bi. Ma ko waxoon ci jotaay ba, doom yi nga xam ne dañu leen a jural ak doom yi nu jur, te doom yi nu jural man yi nu jur. Yal na Yàlla mottali lépp tabaarakallahu. Mboolem ko fa ñëwoon, yàlla na lañ fa doon jàng ci alxuraan lépp wàcc ci sa kaw ci barke ak sutura ak teraanga fi dunya wal axira. Mooy ñaan googu, allahumma ij'al alxuraan lana fi dunya qarina, ba mu jeex. Maa ngi ci suratu Daariyaat aya 59. Fa inna lilladina zalamu zanuban. Ñu yëkkati woon démb tomb bu tudd ci zanub wala zulmu. A zulmu mooy tooñ. Jotoon naa wax mooy lan. Jaaroon naa ci ñetti xeeti tooñ yi, te mooy tooñ sa boroom, tooñ sa bopp, tooñ sa moroom. Ñëwoon naa ci ne tooñ ñaari xaaj la, bi làmmiñ di def ak bi loxo di def. Tey laa bëgg ñëw ci àtteb tooñ, incha allah. Mooy tomb bu njëkk bi, professeur Jibi. Tooñ daa xaraam. Mbokk yi, lan mooy àtte tooñ? Tooñ dafa xaraam. Tooñ gu mag, tooñ gu ndaw, tooñ ci boppam moo xaraam. Waaw, tooñ daa xaraam. Boo demee ci alquranul karim, boo demee ci as-sunna annabawiya, boo demee ci xiyaas, boo demee ci ijma, boo demee ci xel. Sunu magum daara ma Ibrahima Diallo, commissaire dëkkoon ca Patte d'Oie, saa buñ masaan wax ci fi lislaam di jëlee àtte rek, moom bis boobu dana am mbégte moo xam ne tabaarkàlla, yàlla na ko Yàlla yokk yërmande. Waaw, papa yi Alioune Badara Diallo bi nekkoon Sud FM, boo ne alkitaab wa sunna annabi wal xiyaas wal ijma rek mu kontaan, ne la ne nun tam sunu àtte yi ñu doon jéem a àtte ci foofu lu mel noonu la daan am. Ma ne ko noonu tax alquran binde ko noonu wala bokk sharia. Mbokk yi, tooñ daa xaraam. Tooñ daa xaraam, alquran xaraamal na ko, sunna si yonent bi xaraamal na ko, ijmaa al umma ñoom ñëpp ànd nañ ci daa xaraam. Xiyaas way natt yi Xam nañ tooñ daa xaraam, al aql boo jëfee ci xelit xam ne daa xaraam. Tooñ daganul ci benn côté. Yàlla ngay wax ci alquranul karim, auzu billahi min ashaitan rajim, walladina yuduuna almuminina walmuminat bi xayri maktasabu faqad ihtamalu buhtaanan wa ithman mubina. Borom bi nee na ñi nga xam ne yuzuuna dañuy tooñ, dañuy tooñ almuminina ñi gëm yàlla te diw góor, wal muminaati di tooñ ñi gëm yàlla te diw jigéen, bi xayri maktasabu ci lu ñu fàgguwul, ñooñuy tooñ ñooñu. Fekk jullit bu bank ci xottu gerteem nga kippër ci ko tooñ ko, fekk jullit bu jigéen bu bank ci xottu gerteem nga kippër ci tooñ. Sunu borom ne na ku ko def faqad ihtamalu, gàddu nañu buhtaanan sos wu rëy, wa ithman mubiina ak bàkkaar bu leer. Loolu moo araamal tooñ ci alquranul karim. Ci laay jooju la ko borom bi junju, laay jooju ci la ko borom bi junju, wallazina yuzuuna al muminina. Waaw, mu indi baat bi tudde ko lor, ndax tooñ loraange la. Loo tooñ nit ki lum tuuti tuuti loraange lay tekki, jul bu góor ba bu jigéen ba, lu tooñ nga tuuti tuuti loraange lay tekki. Waaw, indi woon nañ ko démb ci xeeti tooñ yi ci wàllu làmmiñ ak ci loxo. Alayhi salaatu wassalaam daana muslu lool ci tooñ ak a moytoo tooñ. Waaw, daana muslu lool ci tooñ ak moytoo tooñ. Daanaka mën nga ne wird la ko defoon par bis. Tuuti kon nga ne muslu tooñ wird la ko defoon par bis. Bis bu jot mu ngay muslu ci tooñ. Buy génn këram, amantu billah, tawakkaltu ala allah, la hawla wala quwwata illa billah, allahumma inni as'aluka wala allahumma inni a'udhu bika min an azlima aw uzlama aw kama xaala. Di génn këram ne yàlla maa ngi lay ñaan bis bi yépp yàlla bu ma fi tooñ kenn, bis bi yépp yàlla bu ma fi kenn tooñ. An azlama aw uzlima, loolu la ko nun la ko daan ñaani, bët bu set mu ñaan ko, wala buy génn këram di dem ci jàkk ja ñaan ko. Moom daal saa buy génn rek ñaan ko. Waaye daan digal muslimoon yi ñoom tam ñuy muslu ci tooñ. Waaw, ñoom tam ñuy muslu ci tooñ. Kuy génn sa kër def ni moom, isaa xaraju min buyutihim, képp kuy génn sa kër rek daal di ñaan ñaan googu yonent bi ñaan, an adlima aw uzlama, yàlla bu ma tooñ kenn, yàlla bu ma kenn tooñ. Waaw, loolu daan wax, daal ko digal jullit ya. Waaye ci la ko diglee ba yomal xiyaam, képp ko tudd baati seede yi rek bokk nga ca, jëlal ndigal laa ngoog. Lu tax? Xam na danger gi nekk ci tooñ ak xeeti danger yépp. Addunaay def ba nit ñeme tooñ, waaye tooñ lu dangereux la, lu garaaw la ci nit. Ndax bu nit tooñee nit ay rongañam dal ci dënnam, wala xolam tàng mbaa mu jaxasoo, sunu borom da koy tàpp-tàppal ne ko la ansurannaka, maa ngi giñ ne dinaa la fayul. Waaw, boo tooñee nit loolu la ko yàlla wax. Tàpp-tàppal ko ne ko la ansurannaka, maa ngi giñ ne dinaa la fayul. Ah, bul yàkkamti rek, walaw ba'da xiin, fii ba 40 at, fii ba 40 at, loo gis ci waa ji rek mën a dox leen. Mbokk yi, moo tax ku ne ci tooñ da ngay sëg mujj léeg-léeg ña la jege xam ne kii li ko dal lii la. Bu dul sëg mujj sa njaboot, waaw, sa am-am, sa nangam, yooyu yëpp. Waaw, fi ne kuy liggéey ci barab te lu ruus nga yóbbu sa kër, ak tooñ gënu koo rëy.
Di liggéey ci barab te lu ruus nga yóbbu sa kër, loolu tooñ gënu koo rëy. Li nga yóbbu sa kër bu ko sa waa kër jëfandikoo, tooñ gënu koo rëy. Loolu tax yonent bi di muslu ci tooñ ak di digal jullit yi ñuy muslu ci tooñ, ndax tooñ garaaw na lool, garaaw na lool, kenn waru koo ñeme nag. Waaw, bu àdduna mukk bëgg laa indi la ay argument ay yëf-yëf ba nga ñeme tooñ bi kulli anwaiha, bul ñeme tooñ. Moo tax bu nit di génn këram jëm ci mbooloo mi te man faa fekk ku ne, bu nit di génn këram jëm ca mbooloo ma man faa fekk ku ne, mën na faa fekk nogay, mën na faa fekk muru xujj. Moo tax boo cay dem nga ñaan sa borom mu def la bu fa tooñ kenn, nga ñaan ko mu def la kenn bañ la faa tooñ. Léeg-léeg kenn bañ la faa tooñ jafe, waaye yow bul tooñ kenn, boobu mën naa yomb. Ku la tooñ bàyyi ko sa borom. Mu ne la ansurannaka walaw ba'da hiin, fii ak 40 at. Allahu akbar, fii ba 40 ans. Mu ne loo fi gis maa la fayul. Allahu akbar. Moo tax bëgguma ne nangam nangam, ndax penc mi nanguñu loolu. Ñoom da ngay package rek, waaye boo détaillé ñu ne waaye tooñ yépp dara genn ci baaxut. Na ko ñépp di moytu, wala nun ñépp nañ koy moytu. Moo tax kon kii génn këram jëm ca mbooloo ma, ñaan googu rëy na ci moom lool. Waaw, amantu billah, tawakkaltu ala allah, la hawla wala quwwata illa billah, allahumma inni a'udhu bika min an adlima aw udlama. Waaw, ba ci joxtal ñaan ga. Waaw, aw ajhala aw yuj'ala alayya aw adilla aw udalla, nag rekk tabarkal. Loolu am na solo. Boo ko mënut, booy génn sa kër nga ne yàlla yow laa gëm, yow laa wéeru, maa ngi lay ñaan dem te ñëw. Fu ma jëm yàlla bu ma fa kenn tooñ, yàlla bu ma fa tooñ kenn. Waaw, yàlla bu ma fa kenn jaxase, yàlla bu ma fa jaxase kenn. Boo ko mënut, loolu moom mënees na ko ci ñi dégg wolof. Waaw, kon ki nar a génn këram jëm ca nit ña, nar a jonjoog ñoom, nar a jëflanteeg ñoom, te ku xëy tuuti ngay dox rek gis ñu la xamut, luñ la xam-xam-xam-xam, tuuti ngay dox gis ñu la xamut, romb loo moomut. Waaw, gis ñu la xamut, romb loo moomut. Moo tax Imaam Malik daan wax ne deeloon solo ni groupe bi ngeen bokk di solo, ndax ku leen gis xam ne ci groupe ba ngeen bokk. Imaam Malik daana ko wax. Imaam Shafi daana wax ne bàyyi leen sol yëre yu yiw tey def lu yiwadi. Imaam Shafi moo ko daan wax, bàyyi leen sol yëre yu yiw ba noppi def lu yiwadi. Sorob garam mbubb ñu daamine ko ba mu àgg, sol say dàll marakiis, sol sa mbaxana, ah ñépp dañuy jàpp ne yow ci sëriñ si nga bokk, ci ñu baax ñi nga bokk. Nga jékki-jékki rek sànni saw dàll dóor pooj. Allahu akbar. Tey góor. Imaam Shafi mu ne tooñ nga nu nun boroom xam-xam yépp, teew bi yomal xiyaamee daañ la porter plainte kon ca sunu borom tabaaraka wa taala. Waaw, sol lu yiw def lu yiw, waaye sol lu yiw def lu yiwadi baaxut, ak tooñ la, yaa ngi tooñ benn groupe. Waaw, te man tashabbaha bi xawmin fa huwa minhum. Bokk ci groupe it di def luñ xeebe groupe ba, tooñ gënu ko rëy. Bokk ci association di def luñ tooñ, luñ xeebe association ba, tooñ gënu ko rëy. Bokk ci tariqa, bokk ci parti, lu mën a doon boo ca bokkee, nekkal nit koo xam ne du tooñ du jóge ci yow mukk. Waaw, te bul fayu tooñ. Ñàkk fayu tooñ ak jéggale ko day yokki maqaama. Ñàkk fayu tooñ ak jéggale ko day yokki maqaama.
Waaw, sunu waajur wala ca cene ba moo nu ko daan wax, Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Seck, waaw, rahmatullahi alayhi wa radi anhu. Waaw, su ko defee ku ci nekk ragal bi ngay jëm ci nit ñi, tooñ gu jëm si ci yow. Waaw, tooñ gu jëm si ci yow, tooñ baaxut. Waaw, moo tax boo tooñee teer di fekk daf la rëcc, baalul àq ka nga tooñ. Bu fekkee rëccu la, xanaa yaa ko tey, def nga musiba, def nga lu xaraam, def nga lu baaxut. Waaw, tabaarkalla, borom bi nee na fa inna lillazina zalamu zanuban mithla zanubi ashaabihim fala yastaajiluun. Ñii tooñ tey danaa leen duma na ma dumaa woon ña doon tooñ démb. Bu leen yàkkamti, duma yaa ngi ñëw. Professeur, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yow ak sa njaboot. Ma jàll ci beneen tomb muy lan mooy waral tooñ, asbaabu zulm. Waaw, tooñ am na yu koy waral, waaye mëneesu koo layal. Maanaam layal ne dañ laa def nangam kon war ngaa tooñ, déedéet, déedéet. Dañ laa def nangam kon war ngaa tooñ, déedéet. Fayu nag dagan na. Waaw, fayu nag dagan na. Tooñ moo daganut, waaye fayu moom dagan na. Baalee gën nag. Waaw, tabarkalla, baale moo gën. Tooñ daa xaraam, fayu daa dagan, baalee gën. Sunu borom nee na anna nafsa bi nafsi. Waaw, ku la kurpañ bu la neexee kurpañ ko, bul kurpañ ñaari yoon nag comme benn la la kurpañ. Wala ayna bil ayni wa sinna bi sinni wal juruha xisaas. Loolu sunu borom moo ko waxaa penc mi, jàngal leen fayul kuñ tooñ. Seen penc mi ko fi rey na ngeen ko rey. Waaw, anna nafsa bi nafsi, sunu borom moo na ko wax. Seen penc mi, yéen jullit yi, yéen ñi ci koor gi, yéen ñi ci naafile yi, yéen ñi ci aj màkk yegg umra yi, dama ne leen anna nafsa bi nafsi, ku rey rey leen ko moom mi rey. Waaw, anna nafsa bi nafsi, ñu ne ko waaw, mu ne wa sinna bi sinni, ku damm ba ñu jàmbur dammal leen ma bëñam. Yàllaay wax de, ku damm ba ñu jàmbur damm leen bëñam. Waaw, xam naa code pénal la sunu borom di jàngale foofu. Damm leen anna nafsi bi nafsi wala ayna bil ayni, ku fuq bët fuq leen ma bëtam. Waaw, wala anf bil anf, ku dagg bakkanu jàmbur dóor ko ca kurpañ, dóor leen ko kurpañ. Wal juruha qisaas. Waaw, mu ne bu dee xaañ-xaañ nag da ngeen koy natt. Ku toj bopp waay bu leen toj boppam. Nu ñuy def? Mu ne da ngeen di natt ñaata la war a joxe ci ndàmpaay. Waaye ku toj bopp, buñ tojee boppam, am na ko bu fu boppam tojee mu dee. Waaw, defe naa jàng nañ ca suratu al alaq muy iqra ba ko borom bi jeexal, la nasfa am bin naasiya naasiyatin kaasiba. Naasiya kaasiba ku ko am boo xaañoo dee. Naasiya kaasiba képp ku ko am boo xaañoo dee. Docteur yi léeg-léeg nit ñëw, am na baat bu ñu ko tuddee ñoom professeur Moussa Gaye, mooy ku bopp ba toj. Waaw, léeg-léeg yuur ga jaxasoo, léeg-léeg nangam nangam, bopp bu toj moom fu mu dalee fenkat rek mu dee. Moo tax ñuy takkaloo ñuy war scooter yi casque, ñaar ñëpp a ko war a takk. Waaw, ñoo ko war a sol, kii dawal ak ki ci ginnaawam. Waaw, bu dee ñett nag ëpp na scooter. Waaw, bu dee ñett nag ëpp na. Léeg-léeg mu ne sëñ Mbàkke bëgg naa ci wut benn, mu ni ma ëpp naa def, bàyyil noonu rek. Waaw, ndax embouteillage bi. Mais su kon du sunum réew, xanaa réew Màkka la, imaam yépp am scooter. Ma wax ko tey. Li tax a tooñ la ca jiitu mooy asheytaan. Asheytaan mooy xirtal nit ki ci mu tooñ. Su boobaa kon bu nit ki tooñee na yëg ne léegi nekk na benn camarade de parti pour seytaan yi, nekk na camarade de parti ci xisbu seytaan. Ndax seytaane moo koy digal tooñ, moo ko ciy xiir. Seytaane mooy tooñ loo nit ñi, moo leen di may fitu tooñ. Waaw, moo leen di may fitu tooñ. Seytaane mooy may nit ñi fitu ñuy tooñ. Tooñ ku la ëpp doole, tooñ ku la man, tooñ koo man, Genn xeetu tooñ moo baaxul. Waaw, tooñ mbooloo nag rawatina. Loolu benn tomb la. Bu ñaareel bi, bakkan bi nga xam ne al amaara bi suu day digle tooñ, mooy bakkan ba ci sóortu Yusuf, wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la amaaratum bi suu. Waaw, wa ma ubarri'u nafsi anna nafsa la amaaratum bi suu, mooy bakkan boo xam ne day digal borom suu. Waaw, suu day digal borom lu baaxut. Waaw, ki yaa ko ëpp doole wan ko ko. Waaw, nga nangu otoom, mbaa nga nangu teereem, mbaa nga nangu am amam rekk, tabarkalla, ci xeetu tooñ la. Bu ñetteel bi, alhawa, bànneex. Am na ñoo xam ne dañoo am filimu tooñ. Koo xam ne defu la waxu la, nga saaga baayam, mbaa nga saaga yaayam, mbaa nga saaga jëmmam. Baax na, baax na. Te réseaux yi, réseaux sociaux yi dañuy fay saaga. Bu nit saagaa nit, ay nit yër saaga wa, bu ñu matee 10,000 nit ak nangam lu topp ñépp yër saaga wa, réseaux sociaux yi dañ lay fay. Waaye YouTube ne la am nga fi ay vues yu bari, kon am nga fi lii. Allahu akbar. Àdduna tukki na, àdduna tukki na. Moo tax ñun ñëpp war di laaj suñu bopp, mënun luñ defal sunum réew. Waaw, waaye ba laaj rek lu nu réew mi defal. Loolu mu àdduna ju tukki la. Ala kulli xaal, ñett yi ñooy waral tooñ: seytaane, bakkan, bànneex. Seytaane dalay xiir ci tooñ, bakkan bu nekk amaara bi suu dalay xiir ci tooñ, bànneex day xiir nit ci tooñ. Yàlla nu Yàlla musal ci tooñ, musal ci suñuy bokk te musal leen ci. Mu ñëw ci beneen tomb, professeur, muy aaxibatu zulm. Maa ngi ci suratu Daariyaat, maa ngi ci aya 59. Fa inna lillazina zalamu zanuban mithla zanubi ashaabihim fala yastaajiluun. Sunu borom nee na na ma dumaa woon ña doon tooñ démb, nun lay dumaa ñuy tooñ tey. Bu leen yàkkamti. Waaw, bu leen yàkkamti, duma yaa ngi ñëw, walaw baada hiin. Mbokk yi, kon aaxibatu zulm, waaw, payuk tooñ. Tooñ day jur merum tabaaraka wa taala, ndax moom nee na du tooñ, te bu doon tooñ kenn du am jàmm. Cey bu Yàlla doon tooñ, fekk koy tabaxam tabaxam ba tabax bëgg àgg, bu Yàlla doon tooñ te du tooñ, benn xeer lay jël bu mag bu ma ton ne ko ci tabax ba pàcc mu jeex. Gis nga réew yi tooñante noonu la ñuy def, réew yi tooñante noonu la ñuy def, jullit yi tooñante ci seen biir noonu la ñuy def. Waaw, fekk ko defar dara ba bare ba nga pare rek nga ne ko këmux. Kon sunu borom tooñ da koy merloo, ak loo mën a tooñ nag. Waaw, tooñ da koy merloo. Tooñ it day xañ nit rammug yonent ba ëllëg. Sababun li xirmaani zalim min shafaati rasuli sallallahu alayhi wa sallam yowm alqiyaama. Yonent bi du tuunu kenn koy tooñ bu ëllëgee. Bu ëllëgee ramm ma, intervention ya, ndimbal ga, ànd ga, du dimbale kuy tooñ mukk, du ko def. Waaw, du def loolu de, ndax kon contradiction lay am. Gisuloo ku amel nit bor, fayoo ko te man koo fay, ba faatu yonent bi tiim la, mënoo fexe ba mu jullee la, ak koo mën a doon du la jullee. Dangaa tooñ, ngaa tooñ. Tooñ day jur xasra, day jur nadaama, day jur rëccu. Tooñ day juru rëccu. Waaw, ci bàkkaar yi nga xam ne Yàlla day Mbugal boroom fii ci àdduna ca la bokk. Boroom xam-xam mu ne wa huwa min al maasi allati yuajjilu llahu al uquba li saahibiha fi dunya. Waaw, tooñ da ngay tooñ, dafa bokk ci mbugali tooñ, yàlla du ko xaare yowmal xiyaamati, fii la koy fayoo, fii lay fayu lekki ju tooñ. Naa la ko wax de. Omar ibnu Xataab jàmbaar ja, ab kursu dafa mas a am. Waaw, doomi kilifa ca kilifa ya, doomu gouverneur di course ak doomi koo xam ne kii du gouverneur, ci population bi la bokk. Fasu ki bokk ci population bi raw fasu doomi gouverneur. Doomi gouverneur jël karawaas ga caw ko ko, daal di koy xas boole ko ca. Ah, plainte ba ñëw ci Omar ibn Xataab, mu woo leen: Yow yaa, yow doomi gouverneur, yaa caw kii. Bu doon tey ñu ne yaa caw baadoole bii. Mu ne waaw. Mu ne ko lum ko cawe woon? Mu ne yar sàngam. Yar bi am na ci dëkk bi? Ñu ne ah déedéet. Waaye ma nga ca kër ga ca région ba. Ñu ne waaw. Ñu ne yónnee leen jëli ko. Ñu yónnee jëli yar ba. Bi mu lay caw yara mu ñaan nga defal dangaa soloon yére. Mu ne dama soloon yére. Waaw. Mu ne waa ji, sa yére bii nga sol dafa dëgër. Summil yére bi nga sol jox ko mu sol ko. Mu summi yére ba jox ko mu sol ko. Mu ne ko acca cawal. Mu ne ko yar ba faraj doomi gouverneur. Waaw, caw. Omar ne ko nun la woon? Mu ne ko nii la woon. Mu xool doomi gouverneur ne ko matastaabatumu naasa wa qad waladatuhum ummahatuhum ahraara. Waaw, kañ ngeen fi ami jaam te ñii bi leen seen yaay jur ñu nekk gor? Maa ngi xaar ba jenn doomi gouverneur cawati fi yarub jàmbur. Mbokk yi, cey sunu penc mi kon buñ amoon am Omar ibnu Xataab, buñ amoon am Omar ibnu Xataab bokk tooñ, boo demee ca moom mu fayul la. Kuñ tooñ, kuñ tooñ boo demee ci Omar mu fayul la. Kon kaso yi nii mu feese mën na koo ñàkk feese. Waaw, fayuk tooñ dafa baax ci pénc. Kii dañ koo tooñ, fayul ko rek la luq la Zul Qarnayni waxoon waa dëkk ba. Kon lu amam solo la ci tooñ, nan ko moytu nun ñëpp tabarkàlla, ndax moo ñuy tax a mucc. Waaw, yàlla nañu mucc, ngeen mucc, ñépp mucc. Waaw, tabarakallahu. Fa inna lillazina zalamu danuban mithla danubi ashaabihim fala yastaajiluun. Borom bi nee na na ma dumaa woon ñooñ démb ña ci tooñ, laa lay dumaa ñooñ tey ñi ci tooñ, ci tooñ. Fa waylun lillazina kafaru min yawmihim lasi yuadun. Fa waylun lillazina kafaru min yawmihim lasi yuadun. Waaw, mu ne toskare, waylun toskare ñeel na lillazina kafaru ñi weddi. Waaw, toskare ñeel na lillazina kafaru ñi weddi. Ñan ñooy ñi weddi? Mooy ñi nga xam ne bi leen seen boroom tereeg tooñ teewul ña ngay tooñ. Waaw, ñi nga xam ne bi leen sunu boroom tereeg tooñ teewul ña ngay tooñ. Waaw, lu am solo la. Tooñit jara moytu lool, ndax borom bi lim wax ci allasina kafaru bari na. Tey daf ne fa waylun, xuru mbugal. Haj Abdul Aziz moo ko daan firee noonu, xuru mbugal. Waaw, fa waylun daan ne fa waylun kukk.
Xuru mbugal benn xeetu teen la bu nekk sawara, moo gën a tàng sawara. Bu sawara doon giim moom lañ koy xambe. Foofa la lazina kafaru jëm. Kañ lañ fay jëm? Mi yawmihum las yu'adun, ci bis bi nga xam ne moom lañ leen dig ne ci la ñuy jóge àdduna, bis bi nga xam ne moom lañ leen dig ne ci la ñuy dekki ëllëg, taxaw ca kanam borom bi tabaaraka wa taala. Tooñ noonu lay tekki allasina kafaru, lu lay seen mujj. Xam ngeen ne borom baa ngay wax ca alquranul karim ca bopp al baqara, inna lasina kafaru sawaun alayhim, inna lasina kafaru. Baatu inna lasina kafaru boo déggee day da am verbe kafara, mbooloo mi mooy kafaru. Waaw, loolu li mu tekki mooy kafaru nit du ko juddoo, al kufru nit du ko juddoo. Kullu mawludin yuladu alal fitra. Liir bu baaxut amut, liir buy fen amut, liir buy rambaaj amut, liir buy jaxasee bokk amut, liir buy col-col gu baaxut amut, liir buy léttoo lu dul kawaram amut, liir buy saaga amut. Kullu mawludin yuladu alal fitra fa abawaahu yuhawwidaanihi, ndey ak baay yuhawwidaanihi, ndey ak baay yu nasiraanihi, ndey ak baay yu majjisaanihi. Waaw waaw, ay ndey ak baay. Fa abawaahu. Léegi nag ndey ak baay bi ko hadis bi di wax, mu fa baay teg ca yaay, waxut fa abuhu wa ummuhu, waxut loolu, fa abawaahu la wax. Baatu abu it baay lay tekki. Waaw, te duñ wax ñaari baayam. Kon kenn ki li muy tekki mooy ci yar bi moo ci ëpp responsabilité, te mooy ku góor ki. Fa abawaahu, jàngalekat baa ko wax salawaatullahi wasalaamu alayhi, soxna Kumba Jóob. Fa abawaahu yu hawwidaanihi, ñoo koy def ab yahud. Lu yahud? Yahud mooy koo xam ne xam na, koo xam ne xam na te nanguute jëfe lam xam. Yu nasiraanihi, nasaraan mooy koo xam ne xam na wala bëggut a xam. Majuus mooy koo xam ne ki jàppul ne kenn war naa wut xam-xam mbaa muy wut diine, na dem ko xelam. Gaa ñee koy misaal noonu di ko jàngee noonu, ndax xayril maxdubi alayhim ab groupe lañu, wala daalin ab groupe lañu. Al maxdubu alayhim ñoo xam te jëfewuñ, ad daaluuna ñoo bëggut a xam. Yàlla nañ ci mucc, ngeen mucc ci. Ah, moo tax allasina kafaru rubbama yawaddu lasina kafaru law kaanu muslimin. Nee na bis dina ñëw allasina kafaru na caay sunu yëgoon du nekk kafaru, muslimuuna la ñu doon. Rubbama yawaddu lasina kafaru law kaanu muslimin. Waaw, ña weddi woon ñu ne caay sunu yëgoon nekk ay muslimuun, bu ñu yëgoon nangul yàlla, bu ñu yëgoon nekk jullit. Loolu tam tabarkàlla lu ama am solo la. Ba dama ca tafsirkat ya bañ firil la ko, rubbama yawaddu lasina kafaru law kaanu muslimin. Maa ngi ci suratu Daariyaat, maa ngi ci jeexlu bi ay 60. Tabaraka wa taala di ci wax fa waylun lillazina kafaru min yawmihum lazi kaanu yuadun. Allazina kafaru, inna lazina amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru. Mooy nit koo xam ne kii gëm na, génn ca gëm nga weddi, jóge ca weddi ya gëmaat, jóge ca gëm nga weddi. Waaw, du day deng deng ci diggante yëf yooyu. Waaw, kafaru amanu kafaru, waaw rek.
Ñooñu itam borom bi am na lu mu leen dig ci laay jooju. Waaw, allazina kafaru nag dañoo dëkkoon waa lislaam, dañu leen a dëkkoon, maanaam samp seen ndënd, dëkk leen guerre. Borom bi wax lu jiitu guerre ba di am. Qul lillazina kafaru sa tuxlabuuna wa tuhsharuuna ila jahannam. Waaw, booba Badar amagut, gaa yaa nga Madina, ñi leen bëgg attaqué nga Makka, dig leen ay duma, ne leen bis bu ñu tasee noog yéen daañu leen duma. Sunu baam yonent bi waxal li seen kafaroo ne leen sa tuxlabuuna, yéen ñii la ñuy duma. Allahu akbar, sa tuxlabuuna, yéen ñii la ñuy duma. Moo tax alxuraan ci lim xibaar ci li xew, ci lim xibaar ci li xewagut, ci lim xibaar ci la xew ba weesu, léppay dëgg. Qul lillazina kafaru sa tuxlabuuna, ku ne xam na ne verbe futur la, defe naa lu leen koy waxee. Waaw, sa tuxlabuuna, daañu leen duma. Waaw, moo taxit ba Badar jotee ñu duma leen, dàq leen. Wa tuhsharuna ila jahannam, sunu borom ne la ca des mooy ma diri leen dugal leen sawara. Tabaarakallahu jalla jalaaluhu wa azza kamaalu. Waaw, lu am solo la. Allazina kafaru mooy rek ñi goree di, ñi weddi borom bi, ñi ko gëmul. Waaw, ñi gëmoon ba mu yàgg ñu génn ca gëm ga. Waaw, alxuraan yi wax laa yaqurannaka taqallubu lazina kafaru fil bilaadi. Mu ne ñi weddi yàlla ba noppi fu leen neex mën a dem, lu leen neex mën a am, waaw, seen dara du manqué. Sunu borom ne yonent bi loolu bum la wor mukk, bum tax nga defe ne jag na. Waaw, yaa ayyuhal lazina amanu izaa laqitum lazina kafaru zahfan falaa tuwalluhumul adbaar, bu leen kenn ragal. Loolu tam ci alxuraan la nekk, ma ngi ca lan faal. Waaw, bu ngeen taseeg lazina kafaru falaa tuwalluhumul adbaar, bu leen kenn daw. Waaw, bu leen kenn ragal. Wa is yamkuru bika lazina kafaru liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llah wallahu xayrul maakirin. Borom bi nee na allasina kafaru dañoo laloo ni pexe, pexem ñu ne tey ci guddi la ñuy faagaagal lislaam, ndax tey la ñu rey kilifa gi. Sunu borom ne keroog yamkuruuna yamkuru bika lasina kafaru, lal na ñuy pexe. Luñ koy doyee benn, ñu rey ko wala bokk ñu téye ko ci diine ji nekk, wala ñu rey ko wala ñu génne ko. Borom bi ne wa yamkuruuna wa yamkurullah, ña ngay fexe maa ngi pexe, wallahu xayrul maakirin, maa leen dàq fexe. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi Sud FM seen rajo. Saar wu mooy Daariyaat. Bu fekkoon du koor gi dañuy ñëw nañ ko daan defe, toog ak yéen ci antenne bi, macha allah, doxal ko tuuti. Jombul bu subaa ñu mën koo def incha allah 15 heures 16 heures ci saar wu nu mas a jeexal. Dañu daan toog jël téléphone yi, tabarkàlla, waxtaane saar week njàng meek liñ ci jot a tënke. Ñu ngi jéglu soxna yi, di jéglu sëriñ si, di jéglu tafsirkat yi. Waaw, dañ leen nekkal fi ñu nekkal ñu foofa rek, ña ca jumaa yaak ña ca jàkka yaak ña ca rajo yaak ña ca télé ya. Waaw, sotti ci laak def ci. Yàlla nu yàlla boole nangul te may nu dégg googu. Tabarakallahu, may nu sutura ak teraanga. Koor gaa ngi dem, yàlla ñu fi bàyyi bu jël saat dinañu fekk. Sunu sponsor bi ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, mu di Lobb Maam Jaara mële ca LG yi Mbaaw. Ki leen nekkaloon ci wàllu xarala bi ma di seen mbokk Adja Issa, ci tafsir bi seen mbokk Alioune Sall. Yal na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.